Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Suratul Anfaal yi saaru njàngal la. Njàngal mooy ab xare bu ñu takk muy dem di xeexi ak la nga xam ne moom la fay jëlee ci xeetu alal. Loola mooy lan faal. Kon saar yi munta wàccee Makka, kon madaniya la. Loola mooy la ci gën a wér. 75 aaya moo ci nekk ak juróom. Ibnu Abbas loolu la wax. Saar wi am na ci ay qissa yu jagoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ak moom ci waxtu metit ak waxtu xeex. Saar wi dana nettali gàddaay ak li ca nekk. Dana nettali itam qissa yi yeneen yonent. Bopp saar wi nag jële nañ ci Ubaadata Ibnu Saamit, nee na saar wi ña ngi ko wàccee ci ñun ñi doon xare Badar. Kon Ubaadata Ibnu Saamit bokk na ci ñu fekkee woon Badar. Nee na saar wi ci ñoom lañ ko wàccee woon. Nee na lu tax? Mu ne dañoo wuute woon bi ñuy séddalee alal ji ñu jëlee woon ci Badar. Fekkewuñu ko, ñoo fekk ñu séddoo, ñu jox ñu suñu cër, suñu njorte ñaaw ne boo demee yonent bi ni mu ko séddalee jubul, boo demee jox na ci ñi ko neex, ñin ñi ko fekkee woon am ñum ci bàyyi. Alquran ñëw nag di wane ne alal ji ñu jëlee ca màng ga ca yéefar ya, juróomi xaaj lañ ko war a xaaj. Benn bi seen yoon nekku ci, ñeente yi nag xare bi lañ koy séddale, benn bi nag nañ ko bàyyee Yàlla ak ab yonentam. Solo nañ jëlee ci Abu Dawud ak Nasaayi, Abdullah ibnu Abbas radiyallahu an nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog xare Badar dafa waxoon ne man qatala qatilan fa lahu kada wa kada, wa man asara asiran fa lahu kada wa kada. Nee na képp koo xam ne rey nga benn yéefér, danaa la neexal nangam. Ku jàpp ab jar-jar, ab jaam, dañ la neexal nangam. Yéen mag ñi nag, na ngeen taxaw ci suuf drapeau bi, bu leen daw, ndax bu ngeen taxawee ci drapeau bi jëm kanam, gone yi dinañ mën a xeex. Yéen ndaw yi nag, na ngeen gaaw jëm ci xare bi. Màng yi bu luñ fa màngee, ku ne dina am wàllam. Léegi nag ba màng ga ñëwee, ñu bëgg a xuloo. Mag ñi ne: yéen gune yi, boo gisee dawu leen, ñun ñoo ne ci kanam ba tax ngeen ñeme. Ndaw yi ne: yéen it, yéen lu ngeen ci, ndax yéen xeexu leen, da ngeen a taxawoon rek, mënu leen dara. Ñu daal di xuloo, ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aaya bi daal di wàcc. Yàlla ne: yasalunaka, ñu ngi laaj la, anil anfaali, ca alal ji ñuy jëlee ca xare ba, màng ga. Xul, waxal ne al anfaalu, màng googu, lillaahi, ñeel na Yàlla, wa rasuli, ak yonent bi. Fattaqullaa, ragaleen Yàlla, wa aslihu, na ngeen yewenal, daati baynikum, seen diggante, wa atiu laa, toppaleen Yàlla, wa rasul, ak yonentam, in kuntum, ndem nekk ngeen, mu'miniina, di way gëm Yàlla. Innamal mu'minuun, naka julit ñi, lazina, mooy ñi nga xam ne, ida dukira, ndem tuddeef na laahu Yàlla, wajilat, jàq, qulubuhum, seen xol ya dal di tiit, wa ida tuliyat, ndem jàngeef na, alim, ci ñoom, ayaatu, alquraanam, zaadathum, mu dali leen, imaanan, gëm Yàlla, wa yatawakkaluuna, te ñuy sukkandiku, ala rabbihim, seen borom. Lazina mooy ñi nga xam ne yuqimuuna, danañu taxawal, salaata, julli, wa yunfiquuna, ñuy dundale, mimma razaqnaahum, ci la wërsëgal nañ leen ko. Ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, almuminuuna, ñoo di way gëm Yàlla, xaqan, ci dëgg. Lahum, ñeel na leen, darajaatun, ay daraja, inda rabbihim, fa seen borom, wa maxfiratun, ak njëggal, wa rizqun, ak wërsëg, karimun, boo xam ne aji tedd la mu. Léegi ma ngi ñëw ci gàddaay gi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaay na Makka dem Medina. Waaye luy maanaa gàddaay ci sharia?
Gàddaay dafa niroo ak daw. Ba ku xamul gàddaay ak daw danga koy def benn, wante bokkuñu. Lan moo di daw? Kuy daw danga ragal lu dal ci saw yaram, sa bakkan, wala lu dal ci sa alal. Foo dégg daw rek, yaari mbir a koy waral. Dangay daw ngir bañ mbir mu nar naa dal ci sa kaw, muy sa bakkan ak saw yaram, wala mu nar a dal ci sa alal. Loolu mooy sababu daw. Daw bu nekk rek ragal lool la. Gàddaay nag du loola. Gàddaay mooy kuy dem te li ko waral mooy sa pas-pasu gëm Yàlla, nga bañ dara sikk ca. Loolu mooy indi gàddaay. Ndax li ko waral, bu fekkoon dee lay daw, du gàddaay ba sottal takk xare, kon ragalatut bakkan bi ak jëmm ji. Bu fekkoon alal lay daw, kon buy gàddaay day yóbbu alal ja, waaye fa la ko bàyyi ak kër ya Makka, bàyyee leen ko. Kon pas-pasam la doon yóbbaale. Kon nag al hijratu fikratun la firaarun. Buur ne kon ko loolu lay nettali ak xare Badar. Xare Badar nettali woon nañ ko ci gannaaw. Mu ne kama axrajaka, naka génnee la, rabbuka sa borom, min baytika, nga bàyyee ko ci sa kër ci Makka, bil xaqi, ci dëgg. Noonu Yàlla génnee la yóbbu la Medina. Wa inna fariqan, naka kuré, minal muminin, ci julit ña, la kaarihuuna, way bañ lañu bay seen alal ak seen ab dëkk. Yujaadiluunaka, ñuy dàgge sante yow, fil xaq, ci dëgg, baadama tabayyana, gannaaw bu biree, ka annama yusaaquun, daanaka def na leen màng, ilal mawti, ñu jëm ci dee, wa hum, te ñoom, yanzuruuna, ñuy jan ak loolu. Wa iz yaidukum, fàttalikul bay dël leen, laahu Yàlla, ihda taifatayni, kenn ci ñaari kuré ya, mooy njëgg mi di Abu Sufyaan ak ndog mi nga xam ne mooy Abu Jahl, annaha, naka moom, lakum, ñeel na leen, nettali woon nan ko. Wa tawadduuna, ngeen di mébét ne anna gayra daati shawkati, naka ki amul ay dég te mooy njëgg mi, takkoonu mooy nekk lakum ñeel leen, loolu ngeen bëggoon. Wa yuridu laa, waaye bëgg na Yàlla, an yuxiqa, muy eyal, alxaq, dëgg, bi kalimaati yi, ci baatam ya, wa yaqtaa, mu dagg, dawaabiral kaafiriin, gat yi ñi nga xam ne way weddi lañ, li yuxiqa, ngir mu eyal, alxaq, dëgg, wa yubtila, mu yàqa, al baatila, caaxaan, walaw kariha, donte bañoon na ko, al mujrimuun, defkati bakkaar yi. Léegi comme nin ko nettalee woon, istastaxisuuna, ba ngeen di xettaliku, rabbukum, seen borom, di ko ñaan, mooy bu yonent bi di ñaan ba kaalam gi wadd, Babacar for ko delloo ko ko, fastajaaba, dal di nangu, lakum, ñeel leen, Yàlla. Yàlla ne ani man mumiddukum, aji tëbbalaa leen, bi alfin, ci 1000, minal malaayika, murdafiina, ñoo xam ne ñu ñu tegalee lañu ba ñu xam nu ñuy xeexee. Wa maa jaalahu llahu, defut ko Yàlla, illa bushra, lu muy bégal leen, wali tatmainna, ak muy dalal, qulubukum, seen xol, bii ci loolu. Wa ma nasru, den ndimbal, illa min indillahi, lu muy bàyyee ko ci Yàlla. Inna laa, Yàlla moomu, azizun, aji not la ci kàttanam, xakimun, Yàlla aji xarala la. Is yuxashikum, fàttalikul ba dana muur leen, nuaasu, gëmmentu yi, amanatan, ngir wóolu. Mooy xare Badar bi ngeen ragalee, Yàlla def ci yéen ak ñeme ba ngeen di nelaw. Wa yunazzilu, Yàlla wàcce, aleykum, ci yéen, mina samaa'i, ci asamaan, maa ndox, li yutahhirakum, ngir mu laabal leen, bii ci ndox ma, wa yudhiba, muy demee, ankum, ci yéen, rijza sheytaan, sobe sheytaan, wali yarbita, ak itam ngir muy takkee, ala qulubikum, seen xol ya, mbugalam seytaane moomu nga xam ne naroon na leen a ragal loo. Yàlla demee rijza seytaan boobu takke seen xol yi ba ngeen ñemee. Wa yusabbita, mu saxal, bi ak moom, al aqdaama, dëggu ya ba du ngeen tarxiis. Is yuuxi, bay waxyu, rabbuka, sa borom, ilal malaayikati, jëm ci malaaka yi. Yàlla ngay jàngal malaaka ya naan na ngeen dimbalee jullit ñi ci xare Badar. Ani man Yàlla maakum, man ci sama bopp man Yàlla maa ngi ànd ak yéen malaaka yi. Fa sabbitu, su ngeen demee na ngeen saxal, lazina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ ba ñu ñeme. Sawulqi, man Yàlla maay sànni, fi qulubi lazina, xol yi ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, maa cay def ru'ba, ragal ya. Bu ngeen demee yéen nag, fadriboo, dóor leen, Fawqa al-a'naaqi, ci kaw doq ya, ndax baat bu dëggee borom jeexal. Wadriboo, dóor leen, minhum, ci ñoom, kulla banaanin, bépp loxo, ndax loxo bu dëggee borom du mën a téyeti ngannaay. Zalika, loolu, bi annahum, naka ñoom, shaaqoo, wuute nañ, laa Yàlla, wa rasulahu, yonentam. Wa man yushaqiqi, ku wuute na laa ak Yàlla, wa rasulahu, yonentam, fa inna laa, naka Yàlla, shadidul iqaabi, aji tar ji mbugal la. Zalikum, loolu le seen, fa duuquhu, mos leen ko. Wa anna lil kafirin, naka ñeel na yéefar yi, adaabu naar, mbugalam safara ci àllaaxira. Waaye loolu dañ koy mos ci àddina. Yàllaa ngi wax ak yonent bi nag, di ko wax ni ñuy xaree. Mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, ida laqitum, ndem daje ngeen, lazina, ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ, zaxfan, ci mbëmbërem xare. Zaxfu mooy kuy fandaañu di doxee tànki neen. Loolu la arab di wax ci luga zaxfu. Buñ ko tuddee xare dafa bari, dafa bari ba mel ni jaan joo xam ne dafay watu, dasasas jooju muy def, looloy zaxfu. Fala tuwalluhum, bu leen méngale leen mukk al adbaara, gannaaw ya. Ku ciy xeex ak ab yéeféer bul daw. Wa man yuwallihim, ku méngale yéeféer ya, duburahu, gannaawam, yow may sin keroog, illa mutaharrifan, lu mooy koo xam ne dafay jeng, li qitaalin, ngir xare, lu mooy kuy dellu gannaaw ngir wutu doole, aw mutaxayizan, wala muy làqu ji, ila fi'atin, jëm ci kuré, lu mooy koo xam ne fi nga taxaw yore jaasi, yow rekk fa nekk cib julit, julit ñaa ngi ca boor bale, nga dandu fekki leen. Ku daw lu mooy def ñaar yooyu, faqad baa, dellu na, bi xadabin, cim sànj, min laahi, ci Yàlla, wa maa waaw, bu deexee tàpp waayam, moom mi daw ci xare, ci kabaayir la bokk, jahannamu mooy safara, wa bii sa bon na almasiru, mujj waay ba. Julit yi ko fekkewul yépp, Yàlla xañ na leen ab yool, waaye sant nañ Yàlla, ndax fekke ko mucc ci ñàkk xare ji yombul, xare ji it mucc ci ñàkk daw yombul, wala mucc ci duñ la fa rey yombul, te boo dawee rek dem safara. Falam taqtuluhum, reyu leen leen, walakin, waaye laa Yàlla, qatalahum, moo leen rey. Loola mooy ba yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam naan gaa ñi day, diw day ni mu def seen naa ko, diw gis naa ne muy def xare ba, waaye man maa leen dàq xare, ndax man dama tibb xeer dal dina shaatil wujuh, shaatil wujuh, mu sabbaal ni paa mu yemb, ma sànni ko rek mu dal ci yéefar yi, dugg ci seen bëri, rey ñu bari. Yàlla nag ne ko: wa maa ramayta, sànni woo de, is ramayta, bi nga sànnee, walakin Allah, waaye Yàlla, rama, mooy sànni. Wala yabtaliya, ndax mu nattu, al mu'minina, jullit ñi, minu ci moom, balaa nattu, hasanan, bu rafet. Yàlla dafa bàyyi ndax am ci jullit ñi ñu fa faatu shahid. Inna laa, Yàlla, samiun, aji dégg la, alimun, aji xam la. Zalikum, loolu seen, wa anna laa, Yàlla moom, moohinu kaydil kafirin, aji doyadal la mu pexem yéefér yi. In tastaftixu, su ngeen di ñaan ak ndimbal ak ubbee, faqad jaakum, dikkal na leen, alfatu, ubbee. Wa in tantahoo, su ngeen daytaloo, fa wala lu xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen. Wa in taudoo, su ngeen delloo di nu xeex rek, naud, nu dellu xeex ak yéen. Walan tuxniya, du jëriñ, ankum, ci yéen, fiyatakum, seen kuré yu bari ya, shay'an, tus, walaw katurat, donte bari na. Wa anna laa, nak Yàlla moom, ma al muminin, ànd naag ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen gaa ñi gëm Alquran, atiu llaha, toppaleen Yàlla, wa rasulahu, ngeen topp yonent bi, wala tawallaw, bu leen dëddu, anu, walis ko, wa antum, te yéen, tasmauna, yéen a ngi dégg. Wala takunu, bu leen nekk, kalladina, naka ñi nga xam ne, xaaloo, wax nañ ne, sami'na, dégg nañ, wahum, te ñoom, laa yasmauna, duñu dégg. Inna charra dawaabi, naka lu yées ci daaba yi dox ci suuf yépp, indi lay fa Yàlla, assummul bukmu, mooy ku luute tëx, kooko yées ci lépp luy dox ci suuf. Mu ne mooy ñan? Mu ne mooy lazina, ñi nga xam ne, laa yaqiluuna, amuñuy xel. Walaw alima Allahu, su xamoon Yàlla sax, fihim, ci ñoom, xayran, aw yiw, la asmaahum, kon mu déggloo leen. Walaw asmaahum, waaye bu leen déggloo woon itam, la tawallaw, kon ñu dëddu, wahum, te ñoom, mu'riduuna, ñu nekk di way joxe gannaaw. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Alquran, istajibu, wuyu leen, lillahi, ci woote bi Yàlla, wa li rasuli, ak woote bi yonent bi. Woy si woote bi Yàlla ak ab yonentam, loola mooy lan? Yàllaa ngi woo ñi am imaan, door leen a wax ne woy si leen Yàlla. Su fekkoon def ne yéen nit ñi woy si leen Yàlla, kon dafa ne ñëw leen ci imaan. Waaye def ne yéen ñi am imaan ba sottal, woy si leen Yàlla. Woy si Yàlla mooy lan? Mooy imtisaalul mamuraat wajtinaabul manhiyaat. Yépp yi Yàlla digle nga di ko def, wala nga def ca li nga man, Lépp li Yàlla tere nga bay léppam. Loolu mooy woyu Yàlla, woyu si yonent bi. Waaye lu dul loolu rek, kon mel na ni manqué nga. Loolu lay wax ne yaa ayyuha alladina amanu istajiboo, woy si leen, lillaahi, jëm ci Yàlla, wa li rasuli, ak yonent bi, ida daakum, bu leen wooyee, lima yuxyikum, lu leen di dundal ëllëg. Waalamu, xam leen ne, anna laa, nak Yàlla, yaxuulu, duna diggale, baynal mar'i, diggante nit, wa qalbi, xolam, wa annahu, nak moom, tuxcharuuna, def na fanga leen, ilay, ngeen jëm ci Yàlla. Wattaqu, na ngeen ragal, fitnatan, fitna, ndax bu ñëwee, laa tusibana, du jot rek, lazina, ñi nga xam ne, zalamu, tooñ nañ, minkum, ci yéen, xaasatan, dana ko jagleel ak jagle ca ñooñe rek. Waalamu, xam leen ne, anna laa, nak Yàlla, shadidul iqaab, Yàlla aji tar ji kàttan la. Nettali woon nan léeb woowu ca janax jaag si ndax ba ñuy xeex. Ñu wax ko nag, mu ne sama yoon nekku ci. Ñu wax ko fas, mu ne sama yoon nekku ci. Ñu wax ko borom néeg bi, mu ne sama yoon nekku ci. Petax ne ah, baax na. Si ndax baa ngi nii di bëreeg janax ji. Te seytaane baaxut. Yow jigéen ju mag ji moom néeg bi wax ci. Mu ne lu ci sama yoon, yaa sob, jógal foofu. Mu ne baax na. Dem ne fas, seytaane de am na fii, du ngeen ci waxam? Musiba kat buy ñëw du yem ci borom. Wax leen ci. Fas ne ko sob nga, lu ci sa yoon? Bërëb si ndax ak janax, lu ci sa yoon? Mu ne baax na. Dem ne nag, yëkk wi wax ci. Musib fitnaa ngi am de, te fitna de du yem ci ki ko taal. Nag ne ko lu ci sama yoon, yaa ko sob. Petax ne baax na, maa ngi ci kaw garab gay déglu. Gaañ a bëree laxar-laxar ne cëpp ca taal ba, gël ba naaw ak xal ya lakk néeg ba, màggat ma dee. Ne na woon yoonam nekku ci. Ñu war fas dawal ko tàggee ji, mu ñëw tooy dee. Ne na woon yoonam nekku ci. Nit ñi jaale si ñu rey nag. Ne na woon yoonam nekku ci. Fitna ngoog. Alquran nee na kon, wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Képp kuy mukallaf, aw ay dee ko fay, bul def mukk lu koy indi bu ko sabab, ndax bu ñëwee du yem ci ñi ko defoon. Loolu ku nekk ci yéen xamal na ko boppam léegi. Waskuru, fàttaliku leen, is antum, ba yéen ci xareb Badar, qalilun, yéen a ngi nekk di way tuuti, mustadaafuuna, ñi ñu doyadal, fil ardi, ci suuf, taxaafoona, yéen a ngay ragal, an yataxattafakum, di fëkk leen, naasu, nit ñi, ni ngeen toppe yonent bi ngir ak tuuti. Fa hawaakum, Yàlla tàpp leen ci boppam, wa ayyadakum, mu dëgëral leen, bi nasrihi, ci ndimbalam, wa razaqakum, wërsëgal leen, mina tayyibaati, ci way teey yi, laallakum, ndax yéen, tashkuruuna, ngeen sant Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, loola wuruj ak wor moo ko tax a wàcc. Abu Lubanata nettali woon nañ ko ca ba ñuy jotee ak yahuut yi, Banu Qaynuqaain wala Banu Nadir. Abu Lubanata bañ jàppee yahuut yi, ñu ne leen: yéen, atteb kan ngeen bëgg mu atte leen? Ñu ne Saadu. Abu Lubanata xool ci kenn, mu xool ko, mu ne ko: Saadu dey nii rek, rey rek. Mu jógee fa nag ne: man dey wor naa, wor naa Yàlla, wor naa yonent bi, def naa bàkkaar. Mu dem nag yeew boppam ca jàkk ja, ne fii dey bu ma kenn indil lekk, bu ma kenn indil naan ba ma dee, wala Yàlla nangul ma tuub, ndax wor naa Yàlla ak yonentam, ndax génne na ab secret. Ba Yàlla wàccee aaya bi nag, ñu daal koy baal, mu door a génn ci loolu. Alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, laa taxuunu, bu leen wor, laa Yàlla, wa rasul ak yonentam, wa taxuunu, ngeen di wor, amaanaatikum, seeni kóllëre, wa antum, te yéen, taalamuuna, yéen a ngi xam loolu. Waalamu, xam leen, annama amwaalukum, naka seen alal, wa awlaadukum, ak seen doom yëpp, fitnatun, nattu la. Ndax moom dafa xaritoon ak yahud yi, daa leen dénk alal, am na lu mu am ci ñoom, loolu yëpp fitna rekk la. Wa anna laa, Yàlla, indahoo, nekk na fa mu, ajrun, yool, azimun, boo xam ne aji aji màgg la. Bàyyi na loolu, muy wax ragal Yàlla, ana ban jeexit lay jeexital ci nit, ban effet la am ci bakkan. Mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, in tattaqu, Su ngeen ragalee laaha Yàlla, yaj'al, mu def, lakum ñeel leen, furqaanan, fu ngeen di teqalee dëgg ak fen. Ragal Yàlla mooy tax nit ki xam dëgg, mooy tax mu xam aw fen. Wa yukaffir, mu far, ankum, walis leen, sayyi'aatikum, seeni ñaawteef, wa yaxfir, mu baal, lakum ñeel leen. Wallahu, Yàlla, dul fadli, mooy borom ngëneel, al azim, bu daa ji màgg. Mu ngi ñëw ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi dafa toog ba yoor yoor, boromam ne ko: jógal nga gàddaay. Mu dal di ñëw ci kër Babacar, nuyoo, naaj waa ngi tàng. Babacar ne sikka nekkut ci ne mbir mu màgg xew na tey, ndax yonent bi daawul jóg ci njolloor di ñëw ci man, daf daan yónnee, tey ñëw na. Yonent bi ne ko dañoo war a waxtaan, génneel ñi fi nekk. Mu ne ko fii kay ku ñuy nëbb sa lenn nekku fi. Asmaawu, Aïcha, Umu Rumaan, sama soxna, ñun rek ñoo fi nekk. Mu ne ko kon dey damay wax ne sama borom nee na naa gàddaay dem Medina, ndax bayale aqbal ula am nañu jàppal islaam ci man dëkki dellu Medina. Bayale aqaba saniya am nañu jàpp ci man lislaam dëkk dellu Medina. Saaba yi ñu bari digal naa leen dem nañ. Kon woote ba foofa lay sampu, fa war a lislaam di boyee. Kon nag léegi may ne nañ naa dem. Babacar ne ko: as soxbata soxbata ya rasulallah, nan ànd, nan ànd. Mu ne ko waaw, loolu sax laa nar, ndax loolu la ma Yàlla digal. Babacar ne ko gis nga ñaari gëlëm yële, yaroon naa ko rek pour bés booy gàddaay, maag yow ku ne jël benn. Yonent bi ne waaye nag léegi man bi may war dama koy jënd. Mu jënd ko, jot ko nag, waaj nañu, nee nañ bu guddee la ñuy dem. Guddi googu nag Quraysh daldi dégg nag ne ñi topp yonent bi bari nañu, tasaaroo nañu léegi. Ñu daje ca Daaru Nadwata, ñu ngay diisoo nu ñuy def. Ñu ne danger ñëw na ci ñoom, ndax gaddi arab yi ci bitti yépp ñu ngi koy topp. Bés rek day ànd ak ñooy ñëw dal suñ kaw. Ba ñuy dajee, Iblis dal di ñëw, dal di solo ni magi najat yi daan solo. Mooy bu ñu solo dañuy kaalawu, digg bopp bi dara du ci ne, dañuy laxas nii bàyyi fii. Magu najat yi noonu lañ daan kaalawoo. Iblis kaalawoo noonu ñëw toog ci mbooloo ma, mel ni mag. Ba mu ñëwee, Abul Buxtari ne: man daal sama pexe mooy nañ ko tëj cim néeg ba mu dee, yeew rek cim néeg ba mu dee. Su ko defee ñu noppalu ci moom. Magum najat ne ko déedéet, yow daal sàmm gàtt sax yelloo woo ko, waxuma la ak di wax ci mbooloo. Xanaa boo ko yeewee làmmiñu ni mu réyee léegi ñu yewi ko. Ñu ne nag keneen wax boog. Hisham ibn Amr ne nan ko takk ci gëlëm ba du mën a wàcc. Nu dàq gëlëm gi mu dem, ndax gëlëm bu wëttee du wàññeeku feek jëliwoo ko rek mu réeri dee ci àll bi. Xiif ak mar a koy rey. Magum na jëne déedéet, loolu du pexe. Làmmiñam wu boy wu neex wii ak waxam ni mën a jeexital ci xolab nit, bu génnee balaa yàgg àll bi yépp gëm ko, ànd ak moom ñëw dal suñ kaw. Loolu du pexe. Ñu ne waaw, léegi nag lu ciy pexe? Ñu ne Abu Jahl waxal, Abul Hakam waxal. Mu ne sama pexe daal mooy dañu génnee ci famille Quraysh, kër gu ne ñu génnee ci wenn waxambaane wu ñeme, jox ko jaasi ju mën a dagg, ñu ñëw di ko xaar fii ci buntu néegam. Bu génnee guddi di yem jëm ca Kaaba ga, ñu cawandoor ko jaasi benn yoon mu dee, deretam tasaaroo ci giir yi. Bu Quraysh laajee dëyee 100 gëlëm, 10 giir yi fi nekk ku ne joxe 10 rek mu dal di jeex. Xanaa Quraysh benn jëmma du tax Bani Hashim di xeex ak Quraysh yépp. Magum na ja nekk looloy pexe mi. Kon nag man mag laa, ba ma Yàlla bindee ba tey musuma nelaw guddi. Kon foofu laay nekk, su génnee rek ma ne leen génn na.
Ñu ne ko baax na. Ci guddi googu ñuy def loolu, Yonent bi moom waaj na ci bëccëg, mook Babacar. Asmaawu jël tàndarma def ko ci mbuus, jël ndox def ko ci mbuus. Mu ngi yàkkamti bëgg ka takk, amul lu mu ko takkee. Mu jël sentiiram xaaj ko, lim takkoon ci ndiggam, li mu takkee mbuus mi, li mu takkee male. Moo tax ñu tuddee ko zaatu nitaqayn, Asmaawu bint Abi Bakrin. Ba ñu toogee ba dëkk bi nelaw, Yonent bi daal di jóg. Mu fassiroona yi nee nañu mu daal di tibba suuf, jàng ci lu neex Yàlla, sotti leen ko, ñu daal di nelaw. Mu jéggi leen, magum najat nelaw, mu jéggi leen dem, ne Aliyun kay fanaan fii, bu bët setee nga delloo dénkaane yi, buñ la reyee Yàlla mooy ki lay xare yërmandeem. Aliyun tëdd ci lal ba sangoo sér ba. Yonent bi jàll dem. Ba mu demee ba génn dëkk bi, génn jidd kii Makka, tegg yoonu Jidda nag jëm Madina direct. Ñoo wut benn xafiir bu leen di wan yoon wi ak ku leen di sàmmal quelques gëlëm yu ñuy ratt di ko lekk. Bët set mu naaj, ñu dugg ca xaaru Suur, ci jabalu Suur, ñu dugg ca xuntama di làqatu. Quraysh yi nag yeewu, ñëw seet sa résultat, fekk ñépp rek gum na jot. Ñu door ko mu jóg, ne ko góor gi yaa mën a kàcci. Mu ne ah, day mbir rek muñ ma def, waaye man nelaw duma ko def, man duma nelaw. Ñu jóg nag ñëw ci néeg bi, fekk ma ngi tëdd sangoo mbàjj mi. Gaa ñi wër ko jaasi, ñu ne ay ci dóor leen, caw leen jaasi yi. Magum na ne ah, su ngeen cawee mu dee it, ki ngeen di wut du dee, kii lal beeg mbàjj mi moo ko moom, waaye ni muy tëddee nii Ibn Abi Talib moo koy tëddee, Muhammad du tëddee nii. Gaa ñi daal di ko muri muy Aliyun, ñu bàyyi ko muy delloo dénkaane yi. Ñu ne ko fu mu dem, mu ne xaw ma ci dara. Ñu ne ko danga ko wax, mu ne duma ko wax, xaw ma ci dara, te ku bëgg ma wax ko na ñëw, maa ngi mu ngi, ñu seet maak moom nu ñuy def. Ñu bàyyi ko fa. Ali ibn Abi Talib ne Abdul Muttalib genni ndaama la woon goo xam ne guddul, wante di nekk diggante ñaari mbagg yi dafa xawoon a sore, dënn bi sëq ne lipp ak kawar, bopp bi set wécc, tuuti kawar la am fii ci weti ndong li. Noonu la meloon. Raglu nag kenn ñemewu ko woon. Buur ne wa iz yamkuru, fàttalikul bay fexe, bi ka ci yow, alladina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu, li yusbitooka, ndax ñu saxal la cim néeg, tëj la ba nga dee, aw yaqtuluuka, wala ñu rey la ci ay waxambaane yu bari ku ne caw jaasi, aw yuxrijuuka, wala ñu génnee la ci gëlëm ba nga deeyi ci àll bi. Wayam kuroona ñu ngay fexe, wayam kuru tey dogal allahu Yàlla, wallahu Yàlla nag xayrul maakiriina, moo gën a mën a dogal. Wa ida tutla, ndem def na jàng alim ci ñoom ayat na suñu alquran, xaaloo ñu nga naan xad sami'naa, dégg nañ, law nashaaw, suñu neexoon, la qul naa ñu wax, mislu haza, kem lii, in haza, déet lii, illa asatirul awwalin, lu may mu nekk nari maam yu jëkk ya. Loola moo doon seen mbir. Wa iz qaalu, lu ko tax a wàcc, Nadr ibnul Xaaris bokk ci Quraysh, moom mooy ki nga xam ne moo déglu yonent baa ngi jàng alquran guddi, mu ne ko in haada ila asatirul awwalin. Yonent bi ne waylaka innahu kalaamu rabbil alamin. Nadr ne allahuma in kaana haada huwa alxaqu min indaka famtir alayna. Nadr ne Yàlla daf koy déglu ba yàgg mu ne ko lii day feni maam yu jëkk ya la. Yonent bi ne ko toskere nga, waxu Yàlla. Nadr ne ko Yàlla, bu fekkee li Muhammad di wax dëgg la, yaa ko wàccee, booye boo nga taw ci ñun ay xeer nu alku, ndax ñun duñ fekkee lii. Ak ñàkkam xel.
Tax na ba Muawiya ibn Abi Sufyaan, benn bi mu nekkee amirul muminin, dafa taseeg ñu jóge Yaman, ñu ñëw ziyaare si amirul muminin Muawiya. Muawiya ne: "Fu ngeen jógee?" Ñu ne: "Yaman." Mu ne: "Ndeysaan, ay waa ji Yaman. Waaw, yéen nag seen maam ya mbaa ni ñàkke woon am xel, ñàkkewu leen kom xel?" Ñu ne: "Ah, déedéet, xel day moom xam nga maam mën na ko am, doom du ko am, waaye doom mën na ko am te maam du ko am." Mu ne: "Yéen la seen maam ya ñàkkoon xel, seen maam ya weddi Yàlla, jigéen ñëw nekk seen buur muy Balqiis, ñu weddi ba Yàlla mbugal leen, seen penc ma xëy rek tas benn bés. Seen penc ma xëy rek tas, ñu naan pencum saba yi. Sayyidul arami ñëw ci seen kaw ndax ak weddi. Seen maam yaa ñàkkam xel te mën a weddi Yàlla." Ñu ne ko: "Waaw, amirul mominin, moo ndax may nga nu tontu?" Mu ne: "Tontu leen." Ñu ne ko: "Ñun ak yow, kan la maamam waxoon: Allahuma in kaana hada huwa alxaqu min indik famtir alayna xijaratan min assama? Muawiya sëgg ba yàgg, mu ne: "Ah, loolu de nag sama maam la woon, Nadri ibn al-Xaaris. Kon yey ngeen, yéen la." Nadri nee na Yàlla: Allahuma Yàlla, in kaana bu nekkee haza li yonent bi wax, huwa moom alxaqu dëgg la, min indika fa yow, famtir Yàlla nga taw alaynaa ci ñun xijaaratan ay xeer min asamaa yu bàyyi ko ci asamaan, aw itinaa wala nga indil ñu bi adabin ci mbugal alimin mu daa ji metti. Wa maa kaana laahu nekkut Yàlla li yuadibahum di bugal leen, wa anta yow yonent bi fihim yaa ngi ci ñoom. Wa maa kaana laahu nekkut Yàlla muadibuhum di leen bugal, wa hum ñoom yastaxfiruuna ñuy def istigfaar. Kon istigfaar lu am solo la ci xayaatul umam. Waxtu woo xamee ne ñuy wax astaxfirullah dana bari, mbugal du ñëw ci woowa xeet, ndax Yàllaa ko wax: wa maa kaana laahu muadibuhum wa hum yastaxfiruun. Wa maa lahum ana loog ñoom allaa yuadibuhum du bugal leen laahu Yàlla, wa hum te ñoom yasuddoona ña ngay fekk aka tere anil masjidil xaraami ci Makka di ko aaye nit ñi. Wa maa kaanoo ñoom day nekkuñ awliyaahu di xarit Yàlla. In awliyaahu naka dee di nekk waliyu Yàlla ya ilal muttaquun, lu mooy ñi ragal Yàlla ñi. Noonu la Yàlla définiré waliyu, mu ne mooy ñi ragal Yàlla dong, waaye du ñuy naaw ak ñuy dem ci asamaan saak ñu xam li nga nekkee fii te ñoom nekkuñ fa. Waaye in awliyaahu ilal muttaquun walakin waaye aktarahum li gën a bari ci nit ñi laa yaalamuuna xamuñ lool. Wa maa kaana nekkut salaatuhum seen julli ñoom Quraysh indal bayti fa Kaaba ga illaa mukaan lu mooy ay waliis wa tasdiyatan ak ay taccu, maanaa di foxtu rek ak waliis. Loolu mooy seen ak julli, noonu lañ daan jullee. Moo tax ulamaa yi ne kon waliis nekkut loo xam ne lu ñu bëgg la, ak tasdiya loolu nekkut loo xam ne mooy di foxtu, mooy di taccu ci ñaari loxo. Loolu sharia bëgg ko. Fa dooqoo mos leen ala ba mbugal ma bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon takfuruuna di weddi ko. Ndax noonu la Quraysh doon jullee ca Kaaba ga. Inna alladina naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu, ñooy ñi nga xam ne ay ji ci ñan lañ ko wàccee? Ñu ngi ko wàccee ci Abu Sufyaan mi cotisé alal ju bari jox ko ñuy dem Badar te moom demul, ak it alal ji dajale woon pour defee ko xareb Uhud, xareb jullit ñi. Jullit mu ne yéefar yooyu nga xam ne ñoo jëm jël seen alal dajale ko di ko xeexeek jullit ñi. Yàlla ne inna alladina naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, yunfiquuna ñooy dundale amwaalahum seen alal li yasaddoo ngir ñu fekk an sabilillahi ci yoonu Yàlla, fa sa yunfiquunaha xal seen ñoo dundale alal ja, su ma takkoonu topp mu nekk xasaratan dim réccu alayhim ci ñoom, su ma yox la boona tepp de topp dee fi not leen. Danañ génne alal ju bari réccu ñu not leen rey leen. Wala jëne ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, ñooñu yoxsharuuna def na fa nga leen ilaa jahannama ñu jëm safara, li yamiza allahu ndax xàmmee Yàlla alxabiis aji bon ja mina tayibi ci aji teey ja, wa yajal Yàlla def alxabiisa aji bon ja baadahu lennam ala baadin ci lenn, fa yarkumuhu mu rankale ko jamian yépp mu boole ko, maanaam bankaañ ko boole ko ba cër ya duggante mu sànni ko ca safara. Loolu yajal alxabiisa baaduhu ala baadin fa yarkumuhu jamian fa yajaluhu mu def ko fi jahannam. Ulaayika ñooñu hum ñoom alxaasiruuna ñoo di way perte. Qul waxal lilladina maanaam ngëneelal Yàlla du jeex ci.
Ci doomu aadama loolu la bëgg a wax, ndax doomu aadama bu doon lim tey li ko Yàlla jox ci ngëneel ak xéewal yi ko Yàlla jox, du ko mën a jeexal, ndax fu nekk rek xéewalu Yàlla nga fi ñeel ko. Moo tax mu ne xul waxal li la dina ñeel ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, in yantahu suñu daaytaloo bay bakkaar rek, yuxfar dee fi jéggal, lahum ñeel leen maa qad salafa lépp li nga xam ne wéy na. Loolu mbaaxug Yàlla la ak ngëneelam. Waxtu woo bayee bakkaar dal di ca tuub rek dees lay baal. Wa in yaudoo bu ñu delloo nag bañ delluwaat ci bakkaar ba, bàyyiwuñ ko ba dee na ba dee, ah kon xamal ne ñu njëkk ña nañ daan alkoo la ñuy alkoo. Moo tax mu ne wa in yaudoo suñ ca delloo tuubuñ ko ba dee, faqad madat wéyoon na sunnatul awwalin sunna si ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci alku. Wa qaatiluhum xeex leen ak ñoom hatta la takkoona ba du nekk fitna. Na ngeen xeex ak ñiy weddi ba fitna du amati te moo dig weddi. Wa yakuna tey nekk addiinu diina ko loolu lépp lillaahi ñeel Yàlla. Fay neen taxaw bu ñu daytaloo fay ne laa nak Yàlla basirun aji xam la bi ma yaamaluun ci la danañu def ko. Wayin tawalaw ndem dëddu nañu nag faale moo xam leen ne ana laa nak Yàlla mawlaakum Yàlla moo di seen borom. Ni'ma baax na almawlaa borom bi, wa ni'ma baax na nasiru mooy aji dimbale ji. Allahuma ansurna bi xaqi alquran alkarim. Allahuma axfir lana dunubana wa asrafina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahuma la tuaxidna bima faala sufaau minna. Allahuma naudu bika min alfitani walfawda wa min aljadbi waljuuci walcuri واكشفنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وزد في أرزاقنا، أغن فقراءنا، اللهم أغن فقراءنا وانصرنا واشفر مرضانا، إنك على كل شيء قدير برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم عافنا في الدنيا والآخرة، اللهم عافنا في أوطاننا، عافنا في الدنيا والآخرة وفي ديننا وفي أوطاننا وفي عائلتنا وفي أولادنا وأسرتنا، إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحمنا، أحمي بلادنا، أحمي بلادنا وحكماءنا وعلماءنا يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Buur ne jépp alal ju jëlee nañ ko ca jihaar ja, nañ ko xaaj juróomi xaaj, ñeenta ya ñu séddale ko soldaar ya, juróomeel ba ñu bàyyee ko Yàlla. Loolu lay wax ne waalamu xam leen ne annama ganimtum naka la màng ngeen ko min cheyin ci dara ci alal, fa anna xumusahu naka juróomeel ba lillaahi ñeel na Yàlla, walir rasuuli ak yenente wi, su ko defee mu séddale ko walidil qurba ak boromi jege ñaale, wal yataama ak jirim ya, wal masakin ak miskin yi, wabni sabili ak way tumuranke ya. In kuntum dem nekk ngeen amantum diggam billaahi ci Yàlla, noon ngeen di def. Wa ma anzalna ngeen gëm la wàccee nañ ko ala abdina ci suñu jaam ba yawmal furqaani bésab teqale dëgg ak fen, yawmal taqaa bés ba dajee aljamaani ñaari mbooloo ya ca Badar. Wallahu Yàlla qadirun aji attan la ala kulli cheyin ci lépp lëf. Mu ñëw nag ci xare Badar bi nga xam ne dawe woon nañu nettali ko ba tey. Mu ne is antum ba yéen bil udwati yéen a nga ca tund wa adduniya bu dee aji jege Madina, waxum yéefar ya nag bil udwati ña nga ca tund wa alquswa wa di aji sori Medina, wa rak bu te gawar ya keroog asfala ñoo gën a suufee minkum ci yéen. Keroog métti na méttit woo xam ne law tawaatum bu ngeen dëlante woon ak ñeme it la axlaftum kon ngeen wuutee fil miiaadi ca dël ba.
Walakin waaye li yaqdiya, ngir mu faj, laahu Yàlla, amran, mbir moo xam ne kaana nekk na mafuulan di lu ñu def, li yaalika ngir dee, man halaka ku dee na, an bayinatin ci lu wóor, wa Yaxya di dund ci Badar, man xayya ku dund na, an bayinatin ci lu wóor. Wa inna laa nak Yàlla la samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Is yurikahum, fàttalikul ba dana wan la laahu Yàlla, fi manaamika ci say nelaw, Yàlla wan la ne yéefér ñi qalilan ñu tuuti lañ. Walaw araakahum, bu la Yàlla wanoon yéefér ya ne katiran ñu bari lañ, la fashiltum kon ngeen ragal, wa tanazaatum kon ngeen xëccoo fil amri ci mbir ma. Walakin waaye laahu Yàlla sallama, moom mooy ki nga xam ne musal na. Innahu Yàlla alimun aji xam la bi daati sudur yi nekk ci dënn yi te mooy xol yi. Wa iz yurikumuhum, fàttalikul ba dana wan leen ko Yàlla, iz iltaqaytum ba ngeen dajee, Yàlla wan leen yéefar ya, fii ayunikum ci seen bët ya ne qalilan ñu tuuti lañ, wa yuqallilukum mu néewal leen, fii ayunihim ca seen gët ya, li yaqdiya ngir mu faj laahu Yàlla amran mbir moo xam ne kaana nekk na mafuulan di lu ñu def. Wa ilallaahi jëm si na ci Yàlla turja'u la dee fi delloo al umuuru ay mbir. Ba tey ma ngi ci ay laay biir yu aju ci xeex. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, iza laqitum, ndem daje ngeen fi atan ab kuré, fasbutu, sax leen ba du leen daw, waskuru laa, na ngeen tudde Yàlla, katiran lu bari, laallakum boo yéen tuflixuuna ngeen texe. Waatiu, toppaleen Allaha Yàlla, wa rasulahu, ngeen topp yonent bi, wala tanaaza'u, bu leen xëccoo ci mbirum xare, fa tafshalu, kon ngeen ragal, wa tadaba dem riixukum seen kattan, wasbiru, muñ leen, inna laa nak Yàlla maa saabirina ànd naag ñi nga xam ne ñooy muñ ci xeex. Wala takunu, bu leen nekk nag kalladina naka ñi nga xam ne xarajoo génnoon nañ min diyaarihim jógee ca seen kër ya, bataran ngir rëy rëylu, wari a anaasi ak ngir salum ñi nit ña, waaye sudduuna ñuy fekk an sabilillahi ci yoonu Yàlla. Wallahu Yàlla muxiitun aji xam la mu xam-xam bu wër bi ma yaamaluuna ci la danañu def ko. Léegi nag waaye zayyana lahumu sheytaan ci tafsiril Masuur dañoo wax ne Iblis dafa feeñu gaa yi ca xare ba, mu ñëw ci melokaanu Suraqata Ibnu Malik, benn wéykat bu bokkoon ci Banu Kinaanata. Mu won leen ne man maag yéen ñoo ànd, daldi téye ci loxol Xaaris Ibnu Hisham. Ba xare ba tàngee ba ñu bari tàmbalee daanu di dee, Iblis daldi daw. Xaaris ne ko foo jëm? Moo ndax danga nuy bàyyi ci waxtu woo xam ne ci la tàngee? Iblis ne leen man gis naa lu ngeen gisut, musiba mu bon moo nar a ñëw. Daldi daw. Loolu la Yàlla di wax naan wa iz zayyana ba rafetalee lahum ñeel leen cheytaan amaaluhum seen jëf, wa qaala mu ne leen laa gaaliba déet jenn aji not lakum ci yéen ñeel leen al yawma tey mina naasi ci nit ñi, wa inni man nag jaarun aji dimbale laa lakum ñeel leen. Falama tara ati ba séenantee alfiyataani ñaari kuréya, naka sa mu dellu moom Iblis ala aqibayhi ca gannaawam. Wa qaala mu ne inni man dey bariw naa ji dañ laa minkum ci yéen, inni man araa danaa gis maa laa taraw na lu ngeen gisut, inni man dey axaafu ragal naa laaha Yàlla, wallahu Yàlla shadidul iqaab aji tar ji mbugal la. Is yaquulu bay wax almunafiquun naafiq yu góor yi, walladina ak ñi nga xam ne fi qulubihim nekk na ci seen xol maradun feebar, mu ne xarra war na haawulaay ñii diinum seen diine, wa man yatawakkal ku sukkandiku na alallaahi ci Yàlla, fa inna laa nak Yàlla azizun aji not la ci kàttanam, xakimun Yàlla aji xarala la mu. Walaw tara donte gisoon nga is yatawaffa bay faat la ci ne ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, boo gisoon bi leen di faat almalaayikatu malaaka ya, yadribuuna ñu ngay dóor Wujuhahum, seen kanam ya, wa adbaarum, ak seen gannaaw ya. Ñu ngi naan laan wa duuqu, mos leen, adabal xariqi, mbugalam lakk ma. Dalika, loolu, bi ma qaddamat, ci la jiital na ko, aydiyakum, seen loxo. Wa anna laa, nak Yàlla, laysa bi dallaamin, duwul tooñaakoon, lil abidi, ca ay jaamam. Loola wàcce ca ñooña nag, loola daana am ci yéefér. Moo tax mu ne ka da'bi aali Firawna, ni ki baaxu nitu Firawna, wala ji nag ñi nga xam ne min qablihim, ñoo leen jiitu woon, kafaroo, weddi nañu, bi ayaati laay, ci alquraani Yàlla, faaxadahum, jàppaleen, laahu Yàlla, bi dunubihim, ci seeni bakkaar. Inna laa, nak Yàlla, qawiyun, aji dëgër la, shadidul iqaabi, aji tarji mbugal la. Zalika, loolu, bi anna laa, nak Yàlla, lam yakku, nekkun, mugayiran, di aji soppi, nicmatan, ay xéewal, anamaha, yooyu xéewal na ko, ala qawmin, ciw nit, xataa yuxayiroo, lu mooy ba ta ñu soppee rek, maa bi anfusihim, li nekk ci seen bopp. Ni ngeen meloon daal féeg mais bàyyiwu leen ko, Yàlla du dañ di leen jox xéewal. Bu ngeen bëggee soppi nag ni ngeen meloon ci baax, Yàlla it indi ci yéen ay mbugal. Waa na laa nag Yàlla, samiu naa ji dégg la, alimu naa ji xam la. Ka daa bi ali Firawna, ni ki baaxu nitu Firawna, wala dina ak ñi nga xam ne min qablihim, ñoo leen jiitu woon, kaddabu, weddi woon nañ, bi ayaati rabbihim, ci kaawteefi seen borom, fa alaknaahum, ñu alak leen, bi dunubihim, ngir seen bakkaar ya, wa agraqnaa, ñu labal, aala Firawna, nitu Firawna ya, wa kullun, képp ci ñooñu, kaanu, nekk nañ, zaalimina, di way tooñ. Moo tax li leen dal dal leen. Bàyyi na loolu. Inna charra dawaabi inda Allahi, lu ko tax a wàcc, Bani Xuraysata ay yahud lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fasante woon ak ñoom kóolëre ne buñ xeex ak moom du xeex ñi moom it ak ñoom, kuy xeex ak ñoom it du ko dimbale, ñoom it kuy xeex ak moom buñ ko dimbale. Ñoom Bani Quraysata ñu dem firi kóolëre googale, dimbale waa Màkka ci ngànnaay ak i góor, ñu xeex ak yonente bi. Kon firi nañ kóolëre bu jakk. Yoonu ñaareel mu fasanteeg ñoom beneen kóolëreeti, ñoom ñu firi kóolëre ga dem ànd ak yéefar ya, song yonent bi ci xareb Xandax. Kaab ibnul Ashraf moo doon seen kilifa ga, moo demoon ba Makka giñanteeg ñoom, siñenteeg ñoom. Yàlla nag ne lu yées ci àddina lépp li dox ci suuf, ki ci yées mooy koo xam ne loo wax ak moom mu génn ca, loo def ak moom rek daanaka génn na ci. Moo tax mu ne inna charra dawaabi, naka lu yées ci daaba yi mooy ñi dox ci suuf, lu ci yées indalaahi fa Yàlla, la dina mooy ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ, fahum, ñoom daal, laa yu'minuuna, gëmtiñu. La dina mooy ñi nga xam ne ahadta, fasante nga ak ñoom kóllëre, minhum, ak ñoom, suma yanquduuna, ñu firi, aadahum, seen kóllëre, fi kulli marratin, ci wépp yoon, wa hum, ñoom, laa yattaquuna, duñu ragal Yàlla bu ñuy wor. Léegi nag fay ma tasqafannahum, ndem tuuf nga leen, te mooy ndem jàpp nga leen, fil harbi, ci xare, fa sharrid, na nga tasaare, biim ak ñoom, man xalfahum, ak ñi ci seen gannaaw, laallahum, ndax ñoom, yadakkaroona, ñuy waaru. Boo leen jàppee na nga dal ci seen kaw bu metti, ndax képp ku ñëw ci seen gannaaw léegi dana waaru. Way maa taxaafanna, ndem ragal nga nag, min qawmin, ciw nit, xiyaanatan, ak wuruj. Léegi waxtu woo defanteeg nit kóolëre te nga xam ne workat la, kon balaam laa war yow fan bi sannil ilayhim, ci ñoom, ala sawaayin, ci yemo. Kóolëre ga bu ko nangoo jàppati, ndax warkat lañ. Inna laa, nak Yàlla, laa yuhibbu, du fay, alxaa'iniina, way wuruj ya. Wala yaxsabanna, bu joortu, la jëne ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ, buñ joortu mukk ne sabaqoo, ñoom raw nañ. Wor bu mu yaakaar ne, bu mu tax nga yaakaar ne raw nga Yàlla. Innahum, ñoom, laa yu'jizuuna, duñu mën a raw. Ma ngi ba tey ci jullit ñi nan lañ war a waajalee ab xeex. Mu ne waa a'iddoo, xaru leen, lahum, ñeel leen, mastataatum, lu ngeen man, min quwwatin, ci kattan, wa min ribaatil xayli, ak ci takkook fas, wala nga ne faando ci ay fas. Faando mooy dem ca digaloo wa ak noon ba, nga takku fa, toog di leen xaar, nga xam ne bu ñu ñëwee Balaa ñoo dem ci jullit yi nga defanteeg ñoom. Loolu mooy ribaat. Turhibuuna, ngeen di tiital bi yeeg loolu, addu wallaahi, noonu Yàlla yi, wa adduwakum, ak seen noon, waa xarin, ak ñeneen, min doonihim, ñu leen yées, laa taalamuhum, xamu leen leen. Noon bu sori boobu am na noon bu leen yées, mooy bu yëggut foofa sax ci sori. Looloy min doonihim, yéen xamu leen leen, waaye Allahu Yàlla yaalamuhum, moo leen xam. Ñooy naafiq yi nekk ak yéen. Wa ma tunfiqu, lépp loo xam ne da ngeen dundale ko, min cheyin, ci xeeti alal, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, yuwaffa, def na ko matal, ilaykum, ci yéen, wa antum, te yéen, laa tuzlamuuna, defut tooñ leen ci loolu. Léegi nag, wa in janaxu li salmi fajnah laha. Loolu moom it li ko tax a wàcc moo di ne bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaare Quraysh fi mu jaar ak ñoom, Quraysh dañoo mujj yónnee ne ñoom léegi dañoo bëgg yéwénoo ak Yonent bi. Loola metti woon na lu bari ci ay jullit, waaye Yàlla ne kon wa in janaxu, bu ñu jengee, li salmi, ci jàmmoo, yiwit faj nax, jengal, laa ci jàmma ja, wa tawakkal, sukkandikul, alallaahi, ci Yàlla, innahu, Yàlla, huwa, moom, asamiu, mooy aji dégg, al alimu, mooy aji xam. Wa in yuridoo, suñu bëggee nag, an yaxda'uka, ñu war la, fayit na xasbaka, naka doy na la, Allahu Yàlla, wa huwa Yàlla, allazi, mooy buur bi nga xam ne ayyadaka, dëgëral na la, bi nasrihi, ci ndimbalam, wa bil muminin, ak ci julit ñi, wa allafa, Yàlla mooy ki nga xam ne moo boole, bayna qulubihim, diggante xol yi way gëm ni Yàlla. Yow nag la law anfaqta, donte dundale woon nga ci sa alal, maa fil ardi, lépp li nekk ci suuf, jamian, lépp, maa alafta, doo mën a boole, bayna qulubihim, diggante xol yi way soppante ngir Yàlla ya. Yàlla rek ko mën a def. Walakin, waaye, Allah Yàlla, allafa, boole na, baynahum, seen diggante. Innahu Yàlla, azizun, aji not la ci kàttanam, xakimun, Yàlla aji xarala la. Yaa ayyuha nabi, ey yow yonente bi, xasbuka, doy na la, Allahu Yàlla, wa man ittabaaka, ak la topp na la, ak képp ku topp na la, minal muminina, ci way gëm ya. Yaa ayyuha nabi, ey yow yonente bi, xarrit, xiiral, al muminina, julit ñi, alal qitaali, ci xeex. In yakun, bu nekkee, minkum, ci ñoom, 20, 20, saabiruuna, ñu mën a muñ, yaxlibu, danañu not, miyatayni, 200, muy kenn ku nekk di xeex ak 10. Wa in yakun, bu nekkee, minkum, ci yéen, miatan, 100, yaxliboo, ñu not, alfan, 1000, mina lazina, ci ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ, bi annahum, ñoom, xawmun, aw nit lañ, laa yafqahuuna, du ñu dégg dëgg. Alaana, léegi nag, xafafa Allahu, woyefal na Yàlla, ankum, ci yéen, kenn dootul mën a xeex ak 10, waaye benn julit bu gëm Yàlla dana mën a xeex ak ñaari yéeféer. Wa alima, xam na Yàlla ne, anna fikum, nekk na ci yéen, daafan, ak doye di ci imaan. Moo tax fa in yakun, bu nekkee, minkum, ci yéen, miyatun, kon 100, saabiratun, gu mën a muñ, yaxliboo, ñu not, miyatayni, 200. Wa in yakun, bu nekkee, minkum, ci yéen, alfun, 1000, yaxliboo, ñu not, alfayni, 2000, bi idnillahi, ci ndigalal Yàlla. Wallahu Yàlla, maa sabirin, ànd nag ñi nga xam ne ñooy muñ.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.